Dreas Beats.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Allah, you're the source of life and you're the source of truth. To obey you I strive, and my aim is pleasing you. Allah, you are the only one, your promise is always true. You don't need anyone, but we're all in need of you. And I sincerely pray to be among the ones you love. And until my final day, I'll say in all my prayers, رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
Waa Adriana. Oui, chérie. Yow, xew bi démb ndax neex na.
Xew booy neex na moom, neex na trop.
Waaye ku ko maquillé?
Soo xamoon naa ne foog nga dugal ci critique.
Waaw, boo demee bay xew, loo dem si salon yu mag yi ñi maquillé.
Mais su nekkee salon yu mag yi dañoo cher nag, li mu am rek la def. Ah, quand même.
Kon mu bañ a sëy.
Même ma jàmm yow.
Waaw, waxuma loolu man. Koor bi mbaa yaa ngi koy pare? Daaw yaa gën a xam ne wooruñu si dara.
Man dama attan koor, xool nga ni ma toog.
Sama papa bés bu xamee ni musuma woor, damay génn kër gi. Après nga héberger ma.
Fii laay laa ngi jee ci Joséphine. Wala laa ngi jee ñuy mbaxal dina ko. Mënuma ko, attanuma ko sax.
Waaye ngir Yàlla ren doo ma si xettali tuuti rek, ma am fa place man di lekk.
Dara, Joséphine moom amul problème.
Sama papa moom xam naa ne nu ma koy dóoree. Laaj ma indisposé weer.
Weer. Doy na ma. Indisposé weer foo ko mos a gis ci biir weer?
Ah, su ma ko nee damay may rab saa yu ma xëyee crise si biir kër gi.
Kon baax na, nañ dem laa ngi ji foofu.
Baax na. Waaw.
Ah, waaw, xale yi, yéen a ngi toog.
Waaw papa.
Na ngeen def?
Maa ngi fi.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm, waaw.
Nee naa yow, ana sa yaay? Ñëwagul?
Déedéet, daa dem marché.
Waaw, maa ko joxoon pour mu dem jëndi ravitaillement pour koor gi. Ndax ump la woon ni waa commission bi wax nañ ni suba moom gis woor ñàkk gis woor, ndax démb la woon séntu bu njëkk. Waaw, xam naa ne suba la ñuy tàmbali.
Suba ba.
Kii doomi kii ji Faraay ji.
Tonton, ça va?
Na nga def, ça va?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Mbaa yaa ngi pare koor gi?
Waaw, koor gi.
Mbaa meloon ni sa baay? Sa baay de amul woon jot. Koor rek la ragal, xiif.
Mbaa du.
Léegi koor ko xale lay ma la woon. Yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm.
Ana moo gën yow?
Daa jéem papa.
Moo gën taxawaalu rek. Moo gën bala moo mel ni turandoo, bala moo jël ci moom benn jikko, xam naa ne mooy ñu rob ko. Yow Lu mu Lu mu doon def?
da daan xeex de papa. xeex ci suuf. Xeex.
Xeex ci suuf. Looluy métier. Moo gën mënul am jom. Xam ni léegi ma retraité. Muy toog, muy jéem a am jom, bu ma demee atelier bi mu fekk ma fa. Ah, xam ni kër gi yéen ñaar a koy moom. Xam naa ne ñàkk na jom. Dinaa woo turandoo, xam naa ni ko mu yóbbu. Maa ngi ci biir daal. Su ñëwee nekk ko mu fekk ma ci biir.
Waaw Fanta, yow tamit seen papa li mu wax sama papa war na ko wax.
Yow xam nga ni ñii ñaar ñi ay kal lañ. Sama papa amul lu mu ragal wax ñëpp. Asatuma mu kii doon kalam. Ñoom ñaar ñi ku si dugg def.
Doy na waar.
Sonn si ñaari paa yi. Lu ne la ñuy yekkalante.
Yow moom xam naa ne boo jabetul, feebar bi ñu naan jabet dana ma jaaxal. Yow saw ngaa saw a saw mbaar mi ba mbaar mi tooy xepp.
Tibb na maa suuf jaxase jaxase di la mélanger suuf si ci sa mbaar mi ba saa famb yi di métti. Chaque 2 jours ma changé suuf. Dimbali ma li laay waru suuf nga bàyyi saw yi métti. Ah, sa koll gi li nga war a màgg yëpp a ngi sa koll gi di rëy rek. Ah, wala kee moom di lekk yaramam wi.
Yaa ngi wax rek.
Ah.
Yaa ngi
Xar yi laay waxal de.
Am nga loo wax nag tey.
Ah, lu ma wax man?
Teel nii.
Ah, waay waay waay, lu ma war a wax noonu?
Loo war a wax?
Ah.
Seck, da nga fàtte ne tey la siitu njëkk.
Séentu koy séentu yow, lu xew ba nga séentu?
Xanaa weeru Yàlla wi nga xam ne nag bu jub see ñëpp di ko waajal. Ñu fas yéenee woor.
Ay étoile.
Kàttanu Yàlla.
Ah, sama étoile, bàyyi li ngay wax yow tamit nag.
Ah.
Weeru koor.
Waaw.
Yow da ngaa umpale ne tous les événements religieux, maanaam xew-xewu l'islam yëpp fomm nañ ko. Ponku l'islam yi laa lay laaj, ñaata la? Du juróom la? Bañ waxee ne maanaam joxe mbuurum koor, xaw ma ci asaka, ah, dem Màkka tudduñ ko ca sëwru Ramadan. Bu fu fommee dem Màkka gi, sëwru Ramadan bi duñ ko fomm. Yow fi ne nii yaa ngi basé wu ci weeru koor, kooru ren. Weer bi ngay séntu sax boo defu naan dañ koy fomm du génn.
Astafurlah Seck.
Ah, maa la wax lii kay.
Waa Seck, yow mi.
Ah.
Yow, est-ce que sa xel maa ngi dem?
Ah, ay sama xel mi.
Yow, weeru Yàlla wi, gis nga benn feebar boo xam ne mën naa tax duñ ko def. Xam nga lan laa bëgg?
Yow, aji Màkk gi fomm nu ko.
Aji màkk nga wax, lii woor la. Te man boo wóoru damay woor. Yaa ngi may dégg lu ma lay wax?
Waay wooral.
Waa kay, léegi da nga préparé jox ma li may jënd ji.
Looy jëndi?
Ah, waajtaayu koor gi, ravitaillement kër gi. Saaku ceeb, dëwlin, 10 kilos meew. Bu fàtte nag 20 litres tey laay jënd, weeru koor la nekk, ceeb dafa war di niin ba tax dëwlin. 20 litres ngay jënd.
Ah, leen de xamal naa la ko ci.
Chocolat, lépp dara du manqué. Damay woor te dama bëgg di ndogu tegal la lu neex, ngay ndogu lu neex.
Man yàgg nga maa tegal lu neex. Di ma ko tegal ci biir, di ma ko tegal ci biti. Dégg nga? Bëccëg nga tegal ma lu neex, guddi gi nga tegal ma lu neex lu saf saf.
Moytu peñe bi.
Dégg nga?
Li ma lay peñe ci biir rek doy.
Ah waaw waaw, di sama sikkim bi laay xam nga léeg-léeg ma kii Léeg-léeg ma romb sax jàng dinaa ma jékki sikkim.
Peñe naa ko ba mu baax di ko diw. Ah waaw. Waaye baa duñ ko foye.
Ah.
Baa duñ ko
Déedéet, jeg te yow rek. Étoile, yaay sama étoile. Dama ne daal fi mu ne nii, bu fekkee ne mbirum ndékki nga may wax, mën naa laa jox nga dem jëndi ndékki, ndax dëkk bi fi mu ne nii yëngu na te xamuñ fu muy mujj. Nga jëndi meew, jëndi suukar, bu nu xëyee nga tegal ma ndékki lu neex. Bu añ jotee nga tegal ma nag, ma naan tegal lu sax sàpp penn may bi mu ko tàmmee.
Man rus naa loolu.
Waaye ay mbirum koor moom, bu yeboo ne bu fekkee da ngay woor, demal nga jëndi sa ravitaillement bopp. Man moom fi mu ne nii moom loolu moom engagé wu ma ko daal.
Man baax na. Yow daal léegi jox ma man ma jënd sama ravitaillement, man damay woor.
Salaamaaleykum.
Ginnaaw maaleykum.
Waaleykum salaam.
Waay ndaanaan ma ngoog Seck.
Eh waay, Guèye gi day waaye.
Le plus grand ndaanaan.
Eh waay Guèye sama
Soxna si, na nga def?
Guèye maa ngi
Seck, yaa ngi ci yow.
Waay doy toogal.
Seck, ba may dugg si.
Waa.
Daa mel ni dama laa dégg ngay wax waxi annulé.
Yàllaa la ci yemale.
Loo fi annulé ci sa kër gi?
Man kay annulé wu ma.
Ah.
Ki nar a annulé xam naa ne daal mooy kun fa kun Yàlla suñu borom.
Kun fa kun lu mu annulé ci?
Ah.
Kun fa kun lu mu fi annulé daa doyut, lu mu nar a annulé ci?
Étoile de dama ne ko.
Waaw.
Gannaaw daf maa laaj pour dindi ravitaillement koor gi.
Waaw waaw, loolu moom yoon la moom.
Waaw.
Ndax joxe naa ko léegi ci kër ga.
Merci beaucoup. Ah, joxe nga. Waaw, très bien. Ndeysaan.
Waaw.
Léegi nag.
Waaw.
Moom loolu moo dëgg la.
Waaw.
Léegi li ma lay bëgg a laaj laa bëgg nga wax ma ndax dëgg la am déet.
Loo wax, loo bëgg a wax?
N'est-ce pas de tous les rassemblements.
Waaw.
Dañ koy daje, dañ daje yi dañ koy bañ.
Waaw waaw waaw, loolu moom corona ko wax.
Jumaa yeeg.
Corona ko wax.
Waa léegi loolu taxul ñu fomm Màkka gi.
Makkatal Mukarram.
Waaw.
Waaw, fomm nañ ko waaw.
Waa léegi Màkka gi bokk ci ponku lislaam.
Ci la bokk waaw.
Ponku lislaam yi Màkka ci la bokk.
Waaw.
Ñu fomm ko.
Waaw.
Sëwru Ramadan bokk ci ponk yi.
Waaw.
Kon kay dañ koy annulé.
Bokk weeru koor lañu wax.
Léegi Seck Xam nga lan la? Sa xel mii nga jàpp di ko Colobane ci leen.
Wax dëgg.
Di ko mboba suuf montagne nga war a ba.
الله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.